Ahmed Suzanne Camara, kàddu yi nga xam daal dina koy yëkkati, en tout cas jëmalu ko ci ndoddal président de la République ak son premier ministre Ousmane Sonko.
J'assume mes propos. Dañu ko war a woolu. Gis nga fii su Ahmed Suzanne Camara gënuñoo pànk, ëpp ñu fit, ëppul nit ñi njàmbaarte. Te lu mu contrôle Ousmane Sonko, ñun contrôle nañu Macky Sall lu ko ëpp.
Waaye saaga.
Waaye musuñoo ñàkkal fayda Macky Sall ci institution ba tax ñu convoqué ñu.
Déedéet.
Ci wax ju ñaaw.
Musuñoo ñàkkal fayda premier ministre Macky Sall ak kenn gënuma contre Amadou Ba ak candidature am. Bokk naa si ñi ko doon gën a xeex farouchement. Mais musuñoo wax lu tax ñu ñàkkal fayda suñu institution yi. Ahmed Suzanne Camara, bu ñu bàyyi bi mu jàll, ëllëg ku ñu fi jàppati dinaa leen di jàppewu leen ko ci dëkk. Ahmed Suzanne Camara dafay yabaate, dafay dof dof lu du buur du bummi, ëppul nit ñi fit te ëppul nit ñi courage. Billaahi, ëppul nit ñi fit te ëppul nit ñi courage. Nit ñi dañu contrôle Macky Sall te daawuñu exagéré.
Déedéet.
Lu mu contre Ousmane Sonko, contre nañu ko. Ahmed Suzanne Camara dafa gën a contre Bougane kaneen, dafa gën a nekk Thierno Bocoum opposant, dafa gën a nekk waa APR opposant, dafa gën a nekk waa PDS opposant.
Ay Abdou Mbow.
Mais bëgg a nekk ci am réew, yow nga ne yow lu la neex def. Yow lu la neex wax, yow lu la neex wax.
Ci réew mu am yoon.
Ci réew mu am yoon, yow nga ne lu la neex wax. Parce que dof dof nga benn yoon ñu bàyyi la. Bu ñu ko réglé wul, ëllëg ku ñu fi tegaat loxo dinaa ne du dëgg du yoon. Ahmed Suzanne Camara, bu ñu ko bàyyi ci biti, Bah Diakhaté amul benn raison pour mu des ci kaso bi. Ahmed Suzanne Camara, bu ñu ko bàyyi ci biti, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao amatul benn raison pour mu des ci kaso bi. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Ma ne bu Ahmed Suzanne Camara nekkee ci biti, amatul benn raison bu tax Bah Diakhaté ak Cheikh Tidiane Ndao des ci kaso bi. Bu fekkee saaga institution moo tax ñu war a teg nit ki loxo, xawma lan lay def ci biti. Ahmed Suzanne Camara dañ ko war a wax dëgg, ay mbokkam nañ ko xamal ni ab jàngalekat dafay nite.
Surtout.
Nit ñi am nañu courage, mun nañu wax, am nañu fit. Mais ma ni xam nga ab fit mooy, xam nga ak ndof mooy lan? Nga foog ni yaa ëpp ñëpp fit. Gis nga Nit, gis nga nit, gis nga nit, bu dee yow nee nga da nga war a nekk kilifa bu ñu comprendre la, da nga war di nite ci sa ay propos.
Kenn sañul maa ko sañ.
Ñun Khalifa ñoo gën a contre Macky Sall. Mais xoolal, dama doon wax toujours, man Macky Sall du ma dugal kaso. Xanaa mu def ko ci maa tey. C'est pas parce que teguma ko ci ay affaire ay mystique nangam nangam de, man doxuma ci yooyu. Mais dinaa tagg, dinaa ngemb li may wax ba nga xam ni moom Macky Sall lay doon, mais du doon mukk président de la République. Parce que suñu institution yi, ku ko saaga say tànk wurta laal suuf.
Déedéet.
Ahmed Suzanne Camara dañu ko war a woolu. Voilà la réalité. Bu bëggee fowukaay, na bàyyi ba Ousmane Sonko folleeku. Ousmane Sonko du fowukaayu kenn, mooy incarne premier ministre. Diomaye Faye du fowukaayu kenn, parce que mooy incarne président de la République. Ni Macky Sall tolloon, Macky Sall mi ko defal teraanga moom ba mu foog ni ku dul Macky Sall doo nit. Fa Macky Sall tolloon la Diomaye toll. Kay li waxante dëgg.
Bien sûr.
Ah, bu ñu ko bàyyi ci biti moom, man dinaa ni bàyyi leen Bah Diakhaté, bàyyi leen Bah Diakhaté. Ah, bu ñu ko bàyyi ci biti, dinaa ni bàyyi leen Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Voilà la réalité. Il faut nit ñi di leen sanctionner, ñu bàyyi di saaga institution yi. Billaay, ñu ñoo leen ëpp fit, dàq leen a wax fuuf, jiitu leen ci média, gën a xam média. Man nag Ahmed Suzanne Camara, man daraa ma bettul ci moom. Bi ñuy soog a taal seen TV, premier xawma deuxième numéro émission confrontation bu Bijou Ngoné la saaga Ablaye Wade.
Eh way Samba.
Invité ko rek ñuy wax affaire Macky Sall Ablaye Wade 2012, Macky Sall bi soog a falo, mu saaga direct Ablaye Wade. Galo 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 taal dóor ko mu daanu, toj ko, toj bopp bi tël. Sira Ndiaye bi député bi moo leen doon àtte. Boobu laa leen ni kii moom du nit. Kii moom bokk na ci ñi gën a kan si ci nguuru Macky Sall. Man xaw ma ko. Xoolal, dafa am ay quelques personnes yoo xam ne Khalifa, lu ñu nekk nekk autorité, du ma leen xam, du ma leen jige, du ma leen xàmmee, du ma xam fu ñu féete, du ñu xam ñooy ñan. Bu ñu daje woon ci avion, du ma leen nuyu. Bu ñu dajee ci oto, du ma leen nuyu. Bu ma leen fekkee station, séquma ko ñoom, parce que jàpp naa ni nite wuñu. Ku antana taxaw publiquement saaga ancien président de la République, ba ki nga séqal débat bi di la dóor xeex.
Ah, du yëfu nit.
Foofu laa mos a gisee xeexu télé. Galotaal ñu ko tël, boxe ko, boxe bu metti.
Boxe bu méttee métti la ko def.
Correction.
Correction bu tax ma Gallo jàmbaar la. Moom du ñeexu ñeebam kenn. Boobu laa ni kii moom sa waay mooy loolu. Mais Ahmed Suzanne, li mu nekk nit ñee ko ci bàyyi. Non, li mu nekk nit ñee ko ci bàyyi. Fokk ñu xamal ko ni mën nga radical, mën nga wax sa dëgg te doo saaga nit ñi. Dof dof lu baaxul ci mag.
Déedéet.
Dof dof lu baaxul ci mag. Magum jëmm la, moo ko tey. Man de bu ñu ko bàyyee dinaa leen ni bàyyi leen Bah Diakhaté. Bah Diakhaté xaaju te ñimee wax li Ahmed Suzanne Camara wax.
Xalaatu ko.
Parce que Bah intellectuel la. Ku mu bëgg a waas mën na la waas. Nu ko neex lay waxe, am na liberté am, def na armée, am na expérience, du n'importe qui. Lu mu def moo ko tey. Bah Diakhaté, loo ko bañ bañ, nangul ko jaar-jaaram. Il a de l'expérience. Am na yu bu ci génne du ko defaat de. Am na fit nag, mais am na yu bu ko génne du, parce que du fit moo koy maye, mais ak nite. Te am na nite ku ko permettre. Mais kii moom.
Ça
Kii moom ça va pas.
Ça ne va pas.
Non, kii moom ça va pas.
Non, ça le président di jaar ci turam.
Kii moom ça va pas moom.
Ça va pas. Mais aussi, est-ce que def na def distingue na Ousmane Sonko woon démb ak mi woon tey?
Da ko war a distinguer nag. Loolu force la. Daf ko war a distinguer. Loolu force la.
Parce que Ousmane Sonko démb bi ñu doon chargé, yàq ko lu ne, taxé ko lu nekk, tey mu nekk premier ministre, nga yaakaar même Ousmane même personne bi la ba léegi.
Camara billaahi day tay taylu. Bu fekkee gars yi dañ ko ragal nag, ñu xam ne dañ ko ragal.
En tout cas président.
Yow lu la neex wax fii la ñu toog mu ni xam nañu rey ñoom Didier Badji ak ñoom xawma kat. Gars yi bàyyi mu jàll. Nga xam ne enquête bi ñu ubbi dañ ko war a woolu moom. Ñu naan dégg mu continuer di charger ay Ousmane Sonko, ay Diomaye, di saaga ay président, ay premier ministre. Gars yi bàyyi la noonu. Ay tànk moo laal suuf, dañu waxante dëgg.
Ay daa bëgg a dugg kaso.
Fii ku fi réew dañ laa war a wan ni da ngaa réew.
Ay daa bëgg a dugg kaso.
Mais est-ce que yaakaar tamit kaso ku fa génn da ngay am ndongol tànk bu rëy? Ndax dañu BP, dañu fay gis BPP de.
Boobu la àdduna yàqu.
Parce que jamono ji ñëpp bëgg ñu tëj leen.
Boobu la àdduna yàqu. As gor daf doon bañ kaso. Ku am mission booy dox, da daan bëgg dugg kaso pour mën a eggale mission ca kaso ba, bu génnee doon li mu doon. Mais as gor daf doon bañ kaso. Man de suba gu ma jullee, li may jëkk a ñaan mooy yal na ma Yàlla musal ci kaso. Man bon As gor day bañ kaso.
Allahumma amiin.
Man mënumaa, man sa plateau bii di def 2 heures de temps doo ma daf maa sonal. Man mënumaa toog fenn 2 heures de temps, Yàlla xam na ko. Man toog fenn 2 heures de temps, dem ma defari café, génn ma dem ci boutique bi, wuti na wuti xaalis, jéem a jaay sama benn mbuusu benn affaire. Man loolu daf may sonal. Yal nañu Yàlla musal ci kaso.
Allahumma amiin.
Ku koy chercher da ngaa dof. Kaso, ku koy chercher da ngaa dof, te waa ji day chercher kaso.
Ah bien sûr, ouais, mais aussi du moom kese, parce que loolu lañu fi gis, dañuy gis ni am na ñoo xam dañuy nekk ay détracteurs pour chercher nga kaso, pour victimiser wu, pour que suñu génnee ñu am benn ampleur bi, am benn buzz bi, nekkaat ci benn étape.
Mën naa ko gëm sax, loolu mën naa nekk, am na ñu koy yelloo. Mais ak yoon bi ñu koy jaar. Mais Ahmed Suzanne Camara, li mu def yëfu yaree diku la. Dafa saaga institution.
Voilà.
Bokkuñu. Bàyyi Ahmed Suzanne Camara ëppul Bougane fit.
Déedéet.
Ëppul Thierno Bocoum fit.
Déedéet.
Ëppul waa APR fit. Amul fit d'ailleurs. Xam nga boo amee fit na ngay def? Da ngay continuer mat def lu la kenn dul yabe. Loolu mooy fit. Mais yow taxaw ci penc saaga bàyyi jàmbur, loolu du fit de.
Déedéet.
Loolu ak ndof la, parce que yonent bi nee na bakkaar bokk na ci bakkaar yi gën a màgg nit saaga baayam ak yaayam.
Ñàkk a mat la de.
Ñu ne ko ah, sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy nit saaga baayam ak yaayam? Loolu daa ma ne mu ni waaw waaw, parce que boo saagaa yaay ak baayu jàmbur ci pénc, mu saaga sa baay ak sa yaay, moom saagawul, yow yaa saaga sa baay ak sa yaay. Nit dina wax fullaam ci pénc ba ñëpp dégg li muy wax te du saaga. Nit dina waxe dënn ba ñëpp foog ni dafa mer, balaa muy jeexal reetaan. Fo loolu mooy intelligence. Ahmed Suzanne Camara nag moom fi nekk day suus.
Kon normal.
Waaw, Ahmed suus moom day suus.
Day suus.
Foo ñu régler ko.
Man de loolu mosuma ko gis, président nga jàkkaarloo moom di wax wax.
Non, day suus. Il cherche quelque chose.
Ok. Mais il le cherche mal
Foog ñu foog ñu woon ko indi buy suus.
Mais ay buzz la bëgg wala dafa bëgg du kaso yooyu waruñ ko xool.
Mais il le cherche mal quand même.
Lii nii bu jàllee yeneen.
El Hadj Mansour.
Dañu war a corriger nit ñi pour ñu xam li ñuy wax ak institution.
C'est ça.
Wax naa la ni la lu waaye wax institution yaa ko tey.